La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ziar bu baax ak nuyu alxalifa Seydina Aliyun Cissé, ayadahu llahu wa nasarahu abqa. Noonu laa koy jàllalee ci mboolem ñam jaboota ñëpp. Fii ci biir tànt bi maa ngi ziar bu baax sang bi ma dendal, Serigne Sayat Jaañ, ak sang bu baax bii ma toog ñëw léegi, Seydina Souleymane Ñaan, ak mboolem sang yi fi nekk yépp. Maa ngi wax nag ne kàddu yi may bëgg a yëkkati, maa ngi dagaan borom bi tabaraka wa taala ñi koy déglu, sunu borom boole leen ci ñi mu naan alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsanahu, ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu topp ko. Lii sëriñ bi daane léegi rek ne ku baax ki Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal. Ñaan gi mooy lan? Mooy lii mu yëkkati woon te wax ni ca kaw la la jëm, ku mu neex ak ku mu naqadi. Ba mu koy wax de, mën na am ña fa toogoon wër ko ñu néew lañu, waaye yaakaar naa ne àdduna dëggal na ko, jamono dëggal na ko. Kon ñu ngi gën a ñaan rek liggéey bi gën a sar, gën a yaatu, gën a dem. Waaye dañoo bëgg ñu xam ne liggéey bi faydu la, faydu amul yemukaay, dara mënu koo téye. Xam nga sang bi ñi fekkee bu njëkk ba dañ daan wax ne kaasu sëñ Moussa bi lañ daan wax. Benn mbokk daf ma mos a laaj na ma waaw, kaas yi ñuy wax moom nan la demee? Ma ne ko boo ko jàppee kopp buñ teg ci ndaa di tànk di naan, ndax sa xel du la may ne nandal junniy nit ci benn bis du yomb, ndax ndaalu mën a duy kaas boobu moom nga dul am sa kër. Waaye dellul ci téere bu la jege boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind ne ku uusuka tasqiini bi haza busharatan wali qutta faydan ahjalal baara wal fulka. Léegi nag da ngay laaj ku uusuka tasqiini bi nga ko jàngee yow ci muqaddimatul amdaa, yan kaas la Sëriñ Tuubaa di wax naan sunu borom nandal na ma ko? Faydu bi nga xam ne sunu borom jox na ko ko te gàcceel na océan yi, gàcceel na géej yépp, faydu boobu lan la? Lu tax gàcceel na leen? Mooy ñoom luñ ball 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 am na fu ñu yem. Fii ñu toog géej gi ak seegu fi, te faydu bi ko Yàlla jox moom amut yemukaay, day yol di dem rek. Loolu nag dafa am waarisa, dafa am ku ko donn. Tey mooy Cheikh Moussa Cissé mi. Maa ngi wax barki démb rek ci waajtaay bi, ma ne Cheikh Moussa bu waxee ne nag waa nga juree Daaru ak ma nga juree Touba, waaye tey ku bëgg a naan ci meew mi da ngay ñëw Daaru. Su fekkee loolu dafa jomb ndax soriwaay gi, su fekkee loolu dafa jomb ndax ñàkk a bokk askan wi, su fekkee loolu dafa jomb ndax ñàkk a bokk benn dëkk bi, da ngay delluwaat bu baax nga xool mbindum Serigne Touba la mu wax moom.
Mu dafa wax ne kataba Allahu tabaraka wa taala anna bayt Allahi alharam tarfauhu almalaikatu ila Tuuba wa fii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa amin alwaxyi. Mu ne suñ borom dogal na ne Kaaba ga malaaka yi yëkkati nañ ko indi ko Tuuba, te aminul wahyi mi ngi ci biir ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma gis ne distance boobu moo gën a sori, ndax bokkul biir lii biir Sénégal la, lii génn na Sénégal ba dem Asia. Ma jàpp ne it toxal Kaaba moo gën a xaw a mën a jafe ci indi jëlee aw meew Tuuba di ko indi Daaru. Kon faw ñuy jëfandikoo sunuy xel. Bu ñu delsee ci baat bi nga xam ne moom la sëriñ bi wootee, muy kalimatu laa ilaha illallah. Baat la boo xam ne dañuy wax ne man qaalaha daqala fi lislam, ku ko wax rek tàbbi nga ci lislaam. Luy tegtal bi mooy dafa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, saaba yi dañoo dem benn xeex. Usaama ibnu Zayd bokkoon ci saxaaba yi, di song benn yéefar ba yëkkati jaasi ba koo gor. Yéefar bi ne laa ilaha illa Allah. Usaama ne ko dangaa bëgg a mucc ci sama jaasi ji rek, waaye loolu du la ci tax a mucc. Daal di dagg baat ba. Ba ñu ñëwee ñu nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire bi. Yonent bi woo Usaama di ko yedd, ne ko Usaama, dégg nga kalimatu laa ilaha illallah ci làmmiñam? Mu ne ko dégg naa ko de, waaye dafa bëggoon a mucc ci jaasi ji, dafa ragal rek ko taxaw. Mu ne ko ku la atteloo xolam?
Allahu akbar.
Ku la atteloo xolam? Lan nga bu ëllëgee yowmal qiyaam, lan ngay layoog laa ilaha illallah ji nga dégg mu wax ko ba pare nga rey gannaaw bu mu ko waxee? Alquran wàcc ca saasa ne wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta muminan tabtaguuna arada alxayaati dunya fa inda Allahi maqaanimu kasira. Alquran wàcc ci saasi ne bu leen waxati mukk ki ngeen bëgg a dajel mu daldi gaaw wax baatu laa ilaha illallah, ngeen naan gëmu ko di ko rey ngir lan? Bëgg koomu àdduna ci moom rek. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, sëriñu Cheikh Moussa, nee na fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Bu leen di noonooti képp ku ngeen gis gémmiñam kalimatu laa ilaha illallah di ca génnee. Waaw, nan la ñuy def bu fekkee Alquran wax nañu lii, bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lii ba di ci yedd saxaaba, bu fekkee Serigne Touba wax na lii? Kon Cheikh Moussa bu fekkee dafa wax ne kalima bii ma leen di oo, ku ko wan gannaaw foo mën a jëm safara. Lu tax? Fala yuqbalu amalun wala qawlun biduniha. Amul jenn jëf ju ñuy nangu wala wax ju ñuy nangu bu fekkee kalimatu laa ilaha illallah lalu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne as'adu nnaas bi safaati yowma alqiyam man qaala laa ilaha illa Allah muxlisan min qalbihi. Mu ne sama garam mu man sama tinu ku ko gën a yeyoo ci nit ñi ëllëg yowmal qiyaam mooy ki wax laa ilaha illallah te fekk mu sellal ko ci xolam. Moo tax Cheikh Moussa doon wax ne laa ilaha illallah ak leer ga mu àndal moom lay joxe, moom lay xamle. Mu mel ni nag jamono dafa mel ni ñaari baat moo réer ci ñoom wala moo diis ci ñoom mbaa ñett. Ba ci jëkk moo doon àgg gi Serigne Cheikh Moussa wax ne daf ciy àggale jaam ci Yàlla. Ku ma jox sa bopp, bàyyee ma sa bopp, ma yóbbale ci Yàlla ba nga yëg ko. Bu fekkee da ngaa jàpp ne Yàlla distance la, naawa fay tax a dem, dëgg-dëgg àgg ci Yàlla kon du am. Bu fekkee Cheikh Moussa baat bi muy wax ne soo ñëwee ma won la Yàlla ba nga gis ko jahran, te nga jàpp ne Yàlla deesu ko gis, ba tey loolu mooy li la ump yow ba tax nga mën a doo mën a dégg kàddoom googu moom. Bu fekkee xam gi la lay wax it kazaalika noonu. Waaye nañ delluwaat rek moom, ndax dafa wax ne jàpp naa ci mbiccum Serigne Touba ba àgg ci Yàlla man caa àggale jaam. Kon dañuy delluwaat ci Serigne Touba moomu.
Damay wax ne mbokk yi, yàgg ngeen a dégg ñu ne Serigne Touba nee na bind naa bàyyi fi, bu ëllëgee kenn du ma waxal lu ma bindutoon. Jëf naa ngeen gis, sama jëf ji du raaf, wax naa ngeen dégg yéen ñi teew nii. Kon ñun ñi nga xam ne Sëñ Touba jógee na fi 1927, buñ toogee ba 2022, léegi tey mat 100 at, bu ñu nee Sëñ Touba nee na, nañ daw seeti lim fi jëf, mbaa ñu seeti lim fi bind, mbaa ñu déglu ku nettali waxam, bu méngoog li ñu wax ñu dëggal ko, bu wuuteeg moom ñu fen loonu. Léegi nag ndax àgg googu Sëñ Tuubaa mos ngeen a dégg mu wax nit mbirum àgg ci Yàlla? Moom dafa wax sax lu kawe loolu, wax na ko ay yoon yoon, waaye bi ci gën a yéeme, gën caa doy waar, mooy li mu wax ne jaawaztu naasa ila rabbi nnaasi, falama wasaltu ila rabbi nnaasi aataani rabbu nnaasi nafa naas. Mu ne jéggi naa nit ñëpp jëm ci borom nit ñi. Bi ma demee ba àgg rëkk ci borom nit ñi, borom nit ñee ma jox njëriñal nit ñi. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Njëriñal nit ñi mooy lan? Nit ñi li leen fi tax a ñëw mooy jaamu Yàlla, sellal ko. Wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisin wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduni. Looloo leen fi indi. Te yaabuduni maanaa yaarifuuni. Kon ki leen jox luñ ko xamee ba man koo jaamu, lu rekk leen mën a jëriñ. Lu ñu am lu dul loolu du leen jëriñ. Kon njëriñ yooyu la, njëriñ loolu la ko Yàlla jox. Kon àgg gi wér na, xam gi itam nag wér na, ndax comme wax naan ci téeréem ne meññetu laa ilaha illallah tawxiid lay def ci xolub aarifuuna yi, mooy ñi xam Yàlla. Ilaha illallah. Li nit di wax te la ca gën ba Yàlla sosee addunaam ba tey mooy kalimatu laa ilaha illallah. Loolu nag du sama wax, ki Yàlla yónnee ko wax, te ko wa ma yantiqu anil hawa. Moo wax ne afdalu ma aqulu ana wa nabiyyu min qabli laa ilaha illallah. Waaye moom Yàlla mi ko yónnee ko njëkk a wax. Yàlla moo ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Yàlla nee na mësumaa yónni benn ndaw la la jiitu yow Muhammad ba keroog àdduna di jeex, lu dul ne dama ko wax yu ne ko waxal ne laa ilaha illa ana fa'buduni, ngeen soog maa mën a jaamu ji. Mooy jiitu. Roy mënta ñàkk. Yàlla dafa am kum tànn ne roy leen ko. Am ñum tudd ñu bari ci ay yonent lu jiitu mu yónni Muhammad, di ko wax Muhammad ne ko ulaika alladina hadahumullahu fa bi hudahum iqtadi. Ñii ñooy ñi Yàlla gindi, dem leen ngeen roy seen gindeeku ga ndax ngeen mën a gindeeku ci seen borom. Kon yonent boobu nag moom moo nga xam ne Yàlla wax ne yéen moo doon seen royuwaay. Moom dafa bëggoon ëllëgati si biir bu fi jëmmam jógee tin ñu bañ a foog ne mbir ma dagg na. Dafa moo tax mu noon al ulamaa warasatul anbiya. Te keroog ba mu dajalee nit ñi ca Makkatal Mukarrama ca xajatul widaa, mbooloo mépp teew fees dell ca Arafat, muy xutba ak ñoom di wax ak ñoom. Dafa wax ba yàgg mu ne leen ndax jotal naa, hal balaxtu? Gaa yi ne ko naam, jotal nga de. Mu ne fashhadu, seede leen ko de, yéen a ko wax. Ba mu waxee ba noppi mu ne leen kon nag balligu anni walaw aaya, fal yuballigh al xaadiru al ghaiba. Dem leen ngeen jottalil ma kon yéen it. Kenn ku ne na gàddu lam mën a am yóbbu ko. Yaakaar naa Cheikh Moussa waxoon na ko sang yu baax yi, ñëw leen ma jox leen paas ngeen dem liggéey si war baat bi fa feneen ngeen dem seen. Kon la Yonent bi saa waxoon ne saxaabaam, dem leen ngeen jottalil ma, ku nekk na yóbbu lu mu attan, donte benn aaya la. Cheikh Moussa noonu la waxoon saxaabaam yi. Sëriñ Souleymane ngi nii toog di ko dégg, sëriñ baa ngi nii. Kon la woon démb rek a fi nekk. Damay wax ne Cheikh Moussa waxul lu bees, dafa waxee luñ dégg nag moo tax. Gis ngeen mbir boo ko déggut ci làkk bi ñu ko waxee, Du diis ci yow na mu war a diisee. Xamoo yéefar yi, boo waxoon laa ilaha illallah, ñu fatt seen nopp. Boo déggee ñu daan bañ ñoom yéefar yi, seen moroom arab yi di dégglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax kalimatu laa ilaha illallah wala muy jàng alquran ñu di ko dégg, boobu dañu doon xam ne boo koy dégg, yow mi ko nàmp, maanaa bi ni mu lay duggee ak ni nga koy gém jàppee bokkut ak ki ko déggut. Ki ko déggut, ki jàng arab, jàng fiq, jàng naxwu, jàng luxa, jàng lépp, buy jàng alquran di ko def tadabbur, lam cay am, yow mi xamul li baat bi firi doo ko ci am. Moo tax alquran nee na: innahum kaanu iza qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Mu ne ñoom saa soo waxee waan ak ñoom, boo nee laa ilaha illallah rek ñu rëy rëylu. Lu tax? Mooy dañoo xam fi mu leen di yóbbu. Ndax boo nee laa ilaha illallah, dàq nga, ba nga ne laa ilaha rek, dàq nga lépp luy woote uluhiyya mbaa ñu ko koy woote. Ba nga ne illa allahu, saxal nga kenn muy Yàlla rek. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne: wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa taadimi yaa uxayyu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntaha muxtasarun bi allahu. Loolu bu ñu ko Cheikh Moussa mii xamalu toon, ñun dañ koy jàng firi dem rek, waaye duñ ko xam mukk ci àdduna. Moo tax Cheikh Moussa da doon wax ne yéen fóore yi jàng ba noppi ba gëndeeku ci téere bi, tabax ngeen seen boutique ba mu rafet, daaj ngeen seen comptoir ba mu rafet, waaye amu leen marchandise. Kaay leen ma jox leen marchandise ngeen dem. Loolu nag dafa feddali Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca wooteem ba. Ñu bëri da ngeen di dégg ñu naan Sëñ Tuubaa, yonent bee ko wax na ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Waaye himma jooju ba léegi baat bi rek lañ lay wax. Himma ji fan la jëm? Himma ci lan? Yitte lan ngay am yitte? Lan mooy doon sa yitte bu boobaa? Moom def firi woon na ko de, ndax ba mu ko waxee, balaa mu koo wax, fekk na jëwrinam ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ñëw. Am na ko ko fa nekk li fii biig, ba mu ñëwee daf koo wax directement li ko tax a jóg, muy sëriñ bu àgg ci Yàlla man caa àggale jaam. Loolu rek lay wut. Sëñ Tuubaa wax ak moom, mu wax ak moom. Cheikh Bassirou ko nettali, mu ne ñoom ñaar ñuy wax di jóg ko toog diir bu yàgg. Sëñ Tuubaa ne ko: li nga fiy wut fii, loo fi amut ci yow la. Cheikh Ibra ne ko: fii lu ma fi amut ci yow la. Mu ne ñu faslante ñoom ñaar keroog kii sóobu ci liggéey bi. Te Cheikh Ibra kat, bu leen fàtte ne Sëñ Tuubaa 3 at la ko magee ci kaw suuf, moom la ko jiitu àllaaxira it nag. Nit ñi ñàkkuñ fayda, dañ ko wax ne yow luy sa yitte? Mu ne min Allahi ila Allahi, man araada ila Allahi falyati ma'i. Jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla, ku namm Yàlla rek ñëwal ñu dem, ku namm leneen demal nga wuti ko, loolu nekkatu fi. Cheikh Moussa daf ne woon: bu ma kenn xëyalati, laaj leen ma li ma leen yoreel ma jox leen ko, kaay leen ma joxal, jox leen, xamal leen Yàlla, ngeen xam ni ñuy jaamoo Yàlla, dem jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla. Démb sang bii mu ñu koy nettali, mu ne saa suñ la omatee ba yóbbu la ca pay ba, dama lay bàyyee borom pay ba, des ak borom pay bi. Su ma soxlaa tàllal borom pay bi loxo, yow it boo soxlaa tàllal borom pay bi loxo. Ma ne loolu mooy liberté. Nit dañ koy tekki, dañ koy libéré. Boo ko libéré te fekk joxoo ko lim yóbboo nag du baax. Xam nga boo demee Sëñ Tuubaa day wax naan ci bi muy jàngalee yoonu gaa yu baax yi ba ñuy sos seen wilaaya gi, fañ jaar ak lan ak lan a koy amal, daf caa boole woon sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an suyuqi bil isaaraati. Dafay bañ benn waay bu mel ni man rek amu xëram, taxoo woor, taxoo wirde, wéet, tëju ci néegam, te fekk la ko tax di beru jëleewu ko ci sëriñ bu ko junj yoon wa muy aw. Su boobaa mu ngi def riyaada boo xam ne du ko amal njëriñ. Mu ngi mel ne waa jël xale bis bu set mu koy daw ay kilomètres, sol ay tànk ay gojaasam, di sport, di entraîné wu, loolu mu di ko def te kenn classé wu ko ci benn match. Dooleem day jeex rek, mais kenn du xam njàmbaaram parce que duggul ci benn équipe. Kon beru te amoo sëriñ, loolu rek lay defal nit. Lu tax am sëriñ? Alquran ñu ko joxoñ de: ayyuha allazina amanu ittaqullaha Waroon naa doy, ndax ragal Yàlla ñëpp yi wut, waaye wabtaqu ilayhil wasila bi lu ko ci indi? Dem leen wuti ko, ndax dafa am loo xam ne lu ñuy xam la te mënoo koo jàng, mënoo koo gis, mënoo koo këf, mënoo koo tricher. Faaw dañ lay yar, tàggal la ci ba nga mën caa. Kon loolu la Cheikh Moussa woote woon pour xamle baat bii ne ci la lépp ne, muy kalimatu laa ilaha illallah, muy kalimatu tawhid, muy kalimatul haq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yabalee Muaz ibn Jabal ca Yaman, daf ko ne soo àggee, balaa nga leen di defloo dara, nang leen oo ci tawhid te wax leen ñoom ñépp, nga fexe bañ xam lan may maanaa laa ilaha illallah. Loo leen di teg nga soog leen koo teg. Kon nag bul tëb rek bëgg a defloo nit ki loo xam ne la ko waroon a jiitu mooy tawhid te mooy raxas xolam ba nga xam ne day nangul Yàlla, wéetal Yàlla, gëm Yàlla, doyloo Yàlla, saxal Yàlla kese, dàq lu dul Yàlla, nga soog koo defloo. Su boobaa la muy def ci lay soog a am tiyaabo, ndax mbaax goo def kat, ku weddi Yàlla nga koy def, mbaa mu ëpp la sax nu mu koy defee. Mbaax gooy def, ku weddi Yàlla nga koy def, mbaa moom mu ëpp la sax nu mu koy defee. Waaye bosam Yàlla reconnaître tut ko, nangoo gut ko. Lu tax may fa mu war a jaar soog koo def, moom la def, fa la jaar. Loolu nag moom la Cheikh Moussa doon leeral. Damay xool ba gis mbindum Sëñ Tuubaa, benn jëmm dafa ñëw na ko: "Mbàkke, Mbàkke, ndax dama bëgg a laaj, nit ki bu amee sëriñ ba yàgg sëriñ ba faatu, wala moom mu jekki-jekki rek bëgg a am dem ci beneen sëriñ, loolu lan mooy àtteem, ndax dagan na?" Mu ne ko balaa ñu laa tontu ci loolu, dañ lay wax lan mooy sëriñ ba pare. Ci la ko wax ne ko sëriñ ñett la: sayxu tarbiya, sayxu tarqiya, sayxu taalim. Waaye bi ko Cheikh Moussa waxee ci baatu wolof, wolof yëpp dañoo yeewu bu baax dégg ko. Sëriñ ñett la. Sëriñ bi lay wax ne lii nii lañ koy waxee. Man ne su ma bindee ba pare, dama naan gone gi: "Jëlal bant bi teg ci fii, yi nga tomb bii baa lañ koy wax. Ñetti bëñ yi nga gis siin lañ koy wax. Lii ñu wërale muy lang miimara lañ koy wax." Su ma ca àggaatee dama la naan: "Ndax xam nga lii lan la?" Nga ne déedéet. Ma ne loo waxoon bii? Nga ne baa. Mu ne ko moo nekk nii rek. Beneen sëriñ bi da lay wax ne nii lañ koy defee, moo liggéey lii ak yi taxaw yépp jëm ne ba ci baas bii sëriñ bi jàngale, nii lañ koy defee ko taxawal. Mu des bi nga xam ne nii lañ koy xamee. Boobu nag gannaaw aslamtu nafsi koy joxe, te aslamtu nafsi yàgg na fi, te gis nañ ne ña ko daa def ba léegi nekk ñoom ñu leen di defal aslamtu nafsi, kon am na lu des. Li olof, li tubaab yi dox, y a quelque chose, am na lu des. Nañ xool li des lan la. Sëñ Tuubaa de daa waxoon, wala boog sax Musaa Ka dafa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko Sëriñ Tuubaa di maanaam dex bu dem duy, ku sóobu na mes bu génnee xam boroomam, ku sóobu te wéy te aw yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyali moroomam. Loolu lépp, loolu la bokk fi, parce que moom gannaaw li ko fi xam rek ko taxoon a wut si, xam na lu tax mu continuer, dafa bëgg a feesal ba bu fi jógee mën a xam la ci. Kon loolu ci la Cheikh Moussa doon yee jaam yi. Sëriñ bi lay wax ne nii lañ koy xamee, moo tax Cheikh Moussa ñëw doon ñu xamal kalimatu laa ilaha illallah, booy dàq lépp di fi saxal Yàlla, ba loo xoolati muy moom dëgg dëgg. Loolu bu ñu la ko xamalut doo ñemee dàq dara. Xam nga di dàq lépp saxal Yàlla, ma ne buñ la ko xamalut doo ñemee dàq dara, ndax li ngay dàq boo paree moo fiy nekkaat. Ndax sëriñ bi lay tarbiye ci Yàlla sax dafay wax ne dañuy wax ne sëriñ ba day dem ak yow Dem ak yow ba yóbbu la ci Yàlla ba dara dootu fi nekk lu dul Yàlla. Te booba yow yaa ngi fi, yow mi ñuy tarbiya, moom mi lay tarbiya mi ngi fi. Kon faw am lu dàq Yàlla soog a sax. Waaye bu lépp dàq wut Yàlla du sax mukk ci àdduna. Cheikh Moussa ci gis Yàlla, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, bi ñu ko laajee, benn mbokk dafa ñëw ne ko: damay laaj lan mooy wusul, àgg mooy lan, al wusul. Mu ne ko: al wusulu qismayni, àgg ñaari xaaj la. Am na al wusulu ila llahi wal wusulu ila gayrillahi. Àgg ci Yàlla ak àgg ci lu duhut Yàlla, ñaar wee rekk fi ne. Xam nga, xam nga buñ ne al muridu te yem ca rek, mooy képp ku xëy am loo jubali rek, murid nga ca loola.
Kenn du benn benn la war a doon, waaye lépp benn la.
Waaye bu fekkee sa nammeel bi Sëñ Tuubaa doon wote la, mooy muridullaahi rek la moom. Ku nam dem ci Yàlla rek la doon wax. Moo tax daf doon dàq lépp pour bëgg ñu saxal Yàlla rek. Dàq lépp gi mooy lan? Bokk na ca Sëñ Tuubaa mos naa toog woo kenn ci taalibe yi rek, diw mu ne Mbàkke, mu ne accam, jamono nga ñëw ba ñuy uyoo sant ni jigéen. Waaye boobu loo bëggoon ñu yëg rek ne kenn rek lañ war a jublu muy Yàlla, parce que foofu la tolloon pour yar jaam yi ci loolu. Ba mu ne wusuulu ilallaahi, ku ko am du gisati lu dul Yàlla. Wusuulu ila xayrillaahi, kum dal doo gis lu dul la ngay xool, doo gis lu dul la ngay xool. Xam nga Yàlla ku ñuy jege la, loolu ñëpp xam nañ ko, kenn du ko nag, kenn du ko weddi. Yàlla nee na ñun ñoo bind doomu aadama, xam wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon li ci sa biir xol bi, liy jax-jaxal ci sa xel mi nga di ko xalaat, Yàlla moo ko xam, te Yàlla la gën a jege sa hablul warid. Kon kooku yow yaa fàddu ci moom, waaye Yàlla moom fàdduwul. Yàlla moom saa su ne mi ngi teew, fàdduwul fenn, soriwul kenn. Moo tax jaam bi saa su ne ci moom lay dox, buy waxit ci moom lay wax, buy lépp lu muy def rek ci biiram la koy defee moom Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ndeysaan ci waxi wolof benn waay bu naan: Yàlla mi ma tiim, giñ naa ci Yàlla mi ma tiim. Su boobaa dafay mel ni am na beneen. Kon giñ naa ci Yàlla mi ma tiim, bu dee da ngaa jàpp ne benn la Yàlla, kon Yàlla sori na la parce que ma nga ca kaw Yàlla kaw. Bu fekkee da ngaa jàpp ne daa am beneen, bii moo la tiim, bii moo ngi ci soroon. Su ñuy wax bokkaale nag, looloo la, mooy saxal nga keneen ku mën dara di amal ak safa dafa def keneen ku dul Allahu, te mbir mi Allahu rek la, Yàlla moom rek. Loolu la Cheikh Moussa doon bëgg ta nit ñi xam ko, taalibe yi xam ko, waaye yépp nañ war a xam ne woote Sëñ Tuubaa ba mu wax ne sa jàpp na ci mbiccam ba àgg ci Yàlla, man ca àggale jaam, loola rek lay feddali. Te loolu nag mission la boo xam ne fekk àddunaa ngi dox muy dox, fekk àddunaa ngi dox muy dox. Maa ngi wax démb ak taalibe yi ne leen ci suñ sang bi Cheikh Omar mi nelaw nii, ma ne tey lañ war a gëm bi ñuy wax naan buñ ne Rasulullah ñu ne bokkut ak Muhammadu ibnu Abdullah, buñ ne Serigne Touba ñu ne bokkut ak Ahmadu ibnu Muhammadu Mor Anta Sali. Tey lañ war a nangu ne baatin bi des ak ñun moo gën a jote fuuf jëmm jiñ doon xool ba mu ñoon ba mën a làq ci baas bi wax lum déggut mbaa ngi def lum gis. Ndax maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabihuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aktara illa huwa maahum ayna ma kaanu. Ma ne la ca doy waar nag mooy summa yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluun. Mooy xoolal gaa yi rek, Boo toogee ba bis bi weesu fii ba wax kenn xamul, saa su la neexee la nga doon wax di yëkkati say baaraam ak nangam, ñu gaaral la ko ne la mi ngi nii, yaa ko fi waxoon. Bu neexee yaa ko fi wax, bu naqaree yaa ko fi wax. Kon fuglu googu nag lañ war a def borom bi tabaraka wa taala. Man koy wax ci jamonoy tawat ji fi amoon, ma ne tawat joo xam ne dañoo wax ne mënoo koo gis ak bët, te mun ngaa laal dangam mu topp la, mun ngaa xoolal loolu li nga mënta moytu, mënoo koo teg bët, nga gëm ko lool di ko moytu. Yàlla gën a rëy loolu, ne la foo ne maag yow fa, te bàyyi wakkal Yàlla fenn. Foo toog da ngay liibar yow, jàpp ne suñ borom ko la sore la. Ma ne nañ jàng suñ borom ci loolu, ci foofu lañ ko waroon a gën a jàngatee. Ñu delluwaat ci fi ñu wax ne Yàlla wax ne maa takkoog yéen, du ma tàggoog yéen benn jamono, te li ngeen di def maa ngi koy bàyyi xel, te ëllëg dinaa leen ko delloo. Su ko defee taalibe yi loolu lañ war a jàpp ne Cheikh Moussa toog ci baas bi, Cheikh Moussa ñuy bàyyi xel, Cheikh Moussa ngi ànd ak ñun fuñ mën a ne, buñ wéeteeg buñ wéttalikoo. Su ko defee su boobaa danañ xam ne lépp loo xam ne ba ñuy gis jëmmi saahiram ji toog ci ronam di ko def muy gis, doo awa ko def, doo nangu mukk tax nga jàpp ne tey jëmmi zahir gi dekku fi, waaye daf lay wóor na leer gee gën a yaatu fuuf. Kooku kon lépp loo jomboon a def ci kanamam da nga ko jomba def, lépp loo jomboon a wax ci kanamam it da nga ko jomba wax. Waaye loolu yëg-yëg rek moo la koy jox, mooy himma gi ma doon wax, yittewoo Yàlla rek, yittewoo Yàlla gi Sëñ Tuubaa doon woote ne moom la koy suñ borom wax ne ko yaral sa saxaaba yi ci moom. Loolu mooy li dal Cheikh Moussa ak njaawa këram yii. Xam ngeen nag contrecarré mënut a ñàkk, ndax loolu suñ borom a ko bëgg. Yàlla moo ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina lil insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli gururan waaye walaw shaa rabbuka ma fa'aluhu. Yàlla mu ne su ma sampee ab yonent, damay indi benn noon teg ko ci wetam boo xam ne daf koy def contrecarré. Kooku nag dafay nekk seytaane nit wala seytaane jinne. Kon xam nga nit ñi nañ bàyyi xel, léeg-léeg nga naan diw seytaane nangam, fekk yow mën naa mu jëmm ci yow. Nit ki war naa dem ba ràññee ba nga xam ne bu seytaane bëggee jëmme ci jëmmam ji mu xam ko ba dàq ko. Soo bëggee mu gën laa sori nag, bari lay tudd laa ilaha illallah te di ko sellal. Loolu de la Sëñ Tuubaa waxoon, mbokk mi nettali na ko fi biig rek, nee na kaso gi nga mën a tëj seytaane mooy zikrullahi, waaye moom ngànnaay lim am nga xam ne moom la lay dumaa yow mooy yow nga bàyyi zikrullah. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ne bàyyi tudd Yàlla mooy dayog beewte, fa la beewte yem. Xam nga benn Sëñ Tuubaa dafa wax ci uqal bu kaaw ne sëriñ dëgg-dëgg dafay xam jàngoroy xol yi. Benn mbokk dafa ñëw ne ma man de damaa bëgg sëriñ boo xam ne su ma lay jàkk rek xam sama feebaru xol, ma kook laay soo ko jox sama bopp. Man ne ko man sa feebaru xol de xëy na xaw ma ko, waaye wóor na mën a rëy ci la bokk. Yow li la yiir rëy bokk na ca, parce que nee nga ma dem naa ci sëñ diw, dem naa ci sëñ diw, dem naa ci sëñ diw. Yow ñooñu nga dem ñëpp mosoo dégg kenn mu téye micro ne ku ñëw ma xamal la Yàlla. Ki nga dëkk yaa ngi ma wax ne denn nga ak diw, te diw moomu dégg nga saa su ne mu ne day xam ne Yàlla, nga romb ko, mooy da ngaa jàpp ne kii tuuti na ci yow pour xamal la Yàlla. Yow da ngaa rëy.
Dëgg la bu wér.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy woote gaa yi di ko topp, bokk na ca, bu ma ko mu ñemee wax, ca askan wa gënoon a suufe ca Makka booba jamono. Kon ñi rëyoon ñoo lànkoon nuñ dem ne duñ dem. Mooy aaya bi ma jàng léegi, iza qila lahum, innahum kaanu iza qila lahum laa ilaha illallah yastakbirun. Ñoom saa soo leen woowee ci baat bi rek ñu rëy rëylu. Ndax lu tax? Mooy dafay wàccee seen garaat. Dañuy wax ne ñoom suñ wuyjee Yàlla dañuy toroxlu ci keneen, te xamuñu ne mënuloo wuy ji Yàlla te jaaroo ci jaamab Yàlla. Li ñuy tegtal, Sëñ Tuubaa dafa bind ñaari dalaniya, dalaniya Allahu ala Allahi bila taxarurin wa umri taqabbala. Bu fekkee boobu la njëkk a bind, loolu kay doyoon na. Kon lu ci sëriñ wuteeti, àgg ci Yàlla nga bëggoon, Yàlla tegtal na la boppam, xëcc na la ci boppam te naxu la.
Lu indiwaat dallani Allaahu ala Muhammadi, day jàngale ne sëriñ nit dañ koy am, nit day am sëriñ. Loolu la koy jàngalaat. Nit day am sëriñ, donte Yàllaay gindee, waaye jaaruwaay day am. Moo tax ma ne bis bii daje giñ dajewaat fii ci Cheikh Moussa di ko sant, mooy lan? Mooy xéewalu Yàlla yu mag gim jaarale ci moom mu njàkk ci ñun. Bu ñuy delloo Yàlla cant, ci moom lañ koy jaaralewaat, mu delloo ko Yàlla. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Amul dara, dara lu ci génn Alquran, mbaa mu génn sunna, mbaa mu génn wax Sëñ Tuubaa. Man sax xëy na du ma ñemee waxi gaa yu baax yi ndax liiru ma ci yëpp, waaye Sëñ Tuubaa moom mbindam yu bari xool naa ko, surtout yi muy wax nag jëme ci aqiiqa mbaa ci baatin ci tasawuf. Kon nit ñi nañ fexee dem xami seen borom, ndax loolu farata la de, farata la, farata la ci ku nekk, ndax jaamu Yàlla force la ci yow, ndax Yàlla loolu la la indee, te mënoo koo jaamu te xamoo ko. Kon xam gi farata la. Ñu ngi guddal pour nit ki war a xam ne amul daraja jum war a am moom ba tax mu foog ne warta dem ci nit ne ko aslamtu nafsi. Wax naa ne Cheikh Ibrahima bi mu naan Sëñ Tuubaa aslamtu nafsi, mu di ko tarbiya, mu koy taxanal, di yalwaani, di root, di def lépp. Booba Sëñ Tuubaa 3 at la ko magee. Te Sëñ Tuubaa ba muy woote yoon wi gannaaw baayam 40 at la am. Xanaa ko dem ba am 40 at yu manqué nga laxasaayu dem. Moo tax saa dégg ci genn góor mu ne bu ñu ne sawru maam Seynabu Njaay lii du kenn yow a, mu ne léegi la soppeeku aw tagg waaye xas la woon. Loolu léegi la soppeeku aw tagg waaye xas la woon. Waaw. Fu mu ne nii jamono bi dama xam ne ñu ne ba Sëñ Tuubaa li ma fi nettali sànq, ba muy jàngale ba yàgg mu oo mbooloo mi wax leen loolu ñu tasaaroo. Am na koo xam ne tey bu déggoon ne Alaaji Sëñ mi def na ko daara ja tas na, ñu ne maaxal la, gis nga ko de, Cheikh Moussa jëm dugg la nangam nangam. Sëñ Tuubaa njëkkee woon na ko di ba ko Yàlla rek ñoree ak yare ci Yàlla, noonu la def. Kon lépp loo bàyyi ngir àdduna nit ñi nangul la ko, waaye lépp loo bàyyi ngir Yàlla ñu xas la ca. Waaye nag moo tax am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Yàlla ak meru nit ñi na ko jullit bi tànn, waaye am ngërëmal nit ñi am merug Yàlla, ku ko tànnee da nga rëccu, ndax nit ñi lay gërëm tey suba duñ la gërëm. Nit ñi lay jaajëfal tey ëllëg duñ la ko jaajëfal mukk ci àdduna. Kon ñu ngi gàttal suñu kàddu di jégalu, ndax jotaay bi wax dëgg fi Yàlla liñ tàmmoon rek mooy toog déglu suñu mag ñi nga xam ne ñooñu yar ci yoon wi, ñu roy leen ci. Maa ngi wax ne Cheikh Moussa Touré moom lañ ma njëkk a booleel ndeysaan, benn waaye sama benn nijaay ne ma kaay yow moom kii nga mën a waxal, yóbbu ma booba kër ma di Yaasin ay jàng yu fa xew. Yóbbu ma ba ca gannaaw baax ba fekk mu toog, mu ne ma mu ko aca toogal yow kii yaa kii yéen a mën a waxtaan. Waaw, ci moom laa njëkkee mu waxtaan ci tàmbali Yàlla, mu ne ma Yàlla dafa wax ne aqimi salaata li zikriya, taxawal julli ngir tudd ma man. Kon ndeket Yàlla bi mu lay sant julli, la mu bëgg mooy nga di ko tudd. Kon su tudd Yàlla dàqoo, julli amatul. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari na koy aj, bu nee labbayka ñu ne ko laa labbayka wala saxdayka. Lu ko ko jox? Ndonte dem na ca sa Kaaba ga, dem na Safa ak Marwa, dem na Arafat, dem na fépp, te al ajju Arafat loolu la Yonent bi waxoon. Waaye waa ji def na labbayka, ñu ne ko laa labbayka, yow kenn boole wu la ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari na ku julli ba pare ñu taxañ ko dóor ko ko ci kar kanamam, julli gi móolu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari na ko woor ba pare amul ca koor ga lu dul xiif ak mar. Yooyu yépp nag boo buggee yow du la dal, da ngay fexe setal sa xol bi, jublu Yàlla rek. Cheikh Moussa benn dafa wax ne duwuma sëriñ buy dolli wërsëg wala may yokk fan. Ma ne lim doon joxe, li nga bëggoon muy li ngay wut si ci sëriñ muy ku yokk jox la lu yokk sa wërsëg mbaa sa fan gudd, loola Yàlla teeloon na laa wax ne aw ma ci soxla, wala ngay dolli ko alal, wala ngay am njaboot. Yàlla teeloon na laa wax ne aw ma soxla ci loolu. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna. Ba mu xamee ne nag foofu alal ak doom amu fa njëriñ, moo tax moom yittewoo wut yokkal la wërsëg mbaa njaboot. Lan la yittewoo? Mooy xalbun salim gi Yàlla soxla booy dem yóbbaale ko.
Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ata Allaha bi qalbin salimin. Loola duñ ko programme foofa, fii lañ koy yóbbaale. Illaa man ata Allaha la wax, bi qalbin salimin, waaye ba ngay dem da ngaa demee xol bu set wecc. Kon mbokk yi, ñu ngi jégalu te ziyaara sëriñ si, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa la